Ma doon wax lan nga mën a fàttaliku si moom, sa collègue.
Waaw, honorable Tata Diema Ndiaye muy nekkoon nit ku baax, nit ku jullite, nit ku fonkoon liggéeyam te man ko. Mu nekkoon député bu xam ne référence la woon, modèle la woon ci Assemblée nationale. Ñun nekkoon ay ndaw, mu jàngal ñu lu bari, xamal na ñu lu bari, ñu jàngee ci moom lu bari. Bokk na ci jikko yu rafet yi nga xam ne amoon na ko. Comme niñ ko waxee, dee moom ñun liggéeyul lu tax suñu borom bàyyi ñu fi, moom it deful lu tax suñu borom yóbbu ko. Kon defuñu lu dul di ko ñaanal Yàlla xarel ko àjjana yi gën a ko wee. Xam ne état du Sénégal ma am na ku mu ñàkk, waaye tamit sénégalais yépp ñàkk nañu nit koo xam ne ku mënoon liggéeyam la, ku mënoon toppatoo Assemblée nationale, surtout nag ci commission bi mu nekkoon président commission des lois. Mu amoon ci xam-xam boo xam ne dépassé woon nañu bari. Ñu di ko fàttaliku toujours ci ay xel mu neex, ndax nit ki bu fekkee da nga def sa parcours, macha Allah, amuloon nit lu mu la ciy reproché ci sa teel a ñëw, ci sa nangoo liggéey, ci sa nangoo jox àq ak yelleef député gi nga doon. Dañuy sant rek ñun biñ ko xamee, waaye di ko ñaanal tamit borom bi xarel ko àjjana ya gën a kowe. Ñàkk nañu suñu collègue, ñàkk nañu koo xam ne ku amoon njariñ la ci réew mi, ku amoon njariñ la ci askan wi. Gadiaga tamit mu nekkoon suñu papa, mu nekkoon koo xam ne foo ko gis bëñam ngay njëkk a gis. Mu noon tamit li muy bëggoon tamit li muy def lool, bëggoon Sénégal trop ci député diaspora gi mu doon taxawu tamit waa diaspora fii au niveau de l'hémicycle, waaye taxawu Sénégal gépp tamit ci magistère am. Wax dëgg Yàlla am, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana gën a kawee, ndax dinañ ñu manqué trop. Yàlla mi nga xam ne moo leen yóbbu, yal na leen Yàlla xarel àjjana gën a kawe.